Moom sénégalais dañ ma koy nangul rek. Loolu moom dañ ma koy nangul. Ma ko rek te ngeen tapote mu gaaw. Tapote leen live bi, tapote leen live bi mu gaaw, tapote leen live bi, tapote leen live bi. Sama yaram bi dafa tàng jër jër. Tapote leen live bi. Maa xam ñi rey Aziz Dabala. Tapote leen live bi. Ñiy wax ñëpp xamuñu dara, man dong maa xam. Duul kat kumba boo yi ne ci réseau bi, dàq mën a fen, dàq mën a duul. Du ngeen wax katu dëgg. Al kazibu, yéen mën a kazibu. Gaaw leen gaay, ngeen partagé. Gaay ay duulkat lañ. Man maay wax dëgg, man rek maay wax dëgg fii. Ñi si des ñëpp dañuy paccal forox, paccal forox, paccal paj paj lañu nekkee ci dëkk bi. Gaaw leen, ma leen neexal de, da ngeen di gaaw. Rey doomu jàmbur ba noppi ñuy wax. Xaaral ma tegal leen élément bi ngeen déglu ko. Man samay preuve laa yore. Su ma nee leen Aziz Dabala dinañ ko jàpp, dafa rey nit, da ngeen ma war a gëm. Voilà, moom faraluma kenn, faruma fen. Man maaraw farafeñi, ànduma ca kenn di ko faral. Pour lan ngeen faat bakken ba noppi bëgg bëgg moom nit ñi? Duma ko nangu. Dinaa ci ànd ak sénégalais yi, xeex ak yéen ci jom. Yow Tarba Mbaye, yow Tarba Mbaye, duma la wàcc, duma la bàyyi tànk dugaluma la ci prison bi, parce que lii yépp yaa ko def, yaa ko def, yaa ko def, yaa rey bakken. Bakken dafa foor gaay yi. Bakken du ay foo, bakken du ay caaxaan. Ma wan leen ni mu ko reyee. Paak baa duma génnee paaka bi, gars yi signalé ko sax, wóorul de. Nu ma leen ko mën a expliquer daal, lii moom du paaka moom. Xanaa lii moom du ko tere moom. Lii moom du paaka moom. Lii ma yore nii, jàppaleen ni lii mooy paaka bi. Ma nettali leen ni ñu reyee Aziz Dabala, reyee ko doomam jii di Waali. Muy lu ñaaw. Sama yaram baa ngi daw. Ñi ñoo bon. Yéen a néeg, yéen a néeg la boroom a cay fanaan. Dama ni fi Aziz Dabala nekk ak Waali, fi ñu nekk ñoom prison la. Moo tax yéen it di ngeen dugg ca prison ba. Waaw, di ngeen dugg de. Mënu leen fa tëral doomu jàmbur mu tëdd fa di xaar yow mal xiyaam. Kenn xamul kañ la yow mal xiyaam. Ñi dee woon boobu ba léegi, kenn xamul kañ la ñuy jug. Barke Seydina Mohamed, jéggim siraat kenn xamul kañ la. Daw Safa ak Marwa kenn xamul kañ la. Jour bi Yàlla àtte jaam yi, ku nekk ñu jox la ko say dossier. Ay, bis boobu jar na xalaat de. Bis bi Yàlla toogal jaam yi di leen àtte, te lu waay wax fii diñ ko wax fee. Man de li ma wax lépp fii am na si yoo xamee ni moom bu ma demee ci kanamu Yàlla moom doo xam ne ko non, da ngay def ndànk. Xam nga man moom sama lamiñ bu neexee man dama génnee ci lépp laa yaakaar, waaye fële amul sekk, c'est-à-dire de yow man xiyaam yu Yàlla yéex foofu amul. Damaa jàppoon neeg, c'est-à-dire rek c'est que Nabou Leye laa defaloon appel vidéo, appel vidéo bi rëcc dem ci Aziz Dabala. Yow man xiyaam amul lool de, maam Yàlla, c'est-à-dire foofu làmmiñ du wax lii, du wax làmmiñ du wax. Xam nga la mooy wax? Làmmiñ du wax de. Xam nga la mooy wax? Say cër, say cër mooy wax. Barki Seyduna Muhammad, Yàlla nañu Yàlla musal ci cër yuy wax. Say cër nar a wax say dégâts. Loolu dina garaaw.
Say cër di wax booy, say cër booy ñooy wax. Yow man xiyaam, xoolal koy bi ne man maa kattoon diw. Kooyu Aziz Dabala, asafurlaa, kooyu Tarba Mbaay bi. Moo tax wax dafa metti. Maa ngi nar a juum, maa ngi nar a juum. Waaw, kooyu Tarba Mbaay bi mooy taxaw ne maa duggoon ci lëfal Nabou Leye. Waaw, bi ma duggee ci lëfal Nabou Leye, léegi ma koy katt di ko filmer. Koy bay wax de, Yàlla du laaj Tarba Mbaay noo defoon yàgg Nabou Leye de. Say cër ñooy wax yow mal xiyaam barzaq. Boo deewee nii dekki nii dootoo wax. Lu waay di wax naka wax fii. Fii moom gémmiñ ay wax. Yow mal xiyaam gémmiñ du wax. Kon nag yéen ñi ko rey, fii gémmiñ di waxee dinañ wax ak yéen ba sàmb di ca demba. Mu neex leen ñu wax leen ko, mu naqari leen ñu wax leen ko, ndax yow mal xiyaam wax amu fa. Fii la wax am. Yow mal xiyaam kuy wax, xoolal kii naan man waxoo dëgg. Yow mal xiyaam xanaa jàngu leen. Yow mal xiyaam de boo ñëwee di wax sa wax ju bëri, danga dul wax sax, sa gémmiñ moo dul génnee benn baat. Yow mal xiyaam, non non, gémmiñ moom c'est pas possible. Gémmiñ moom du mën a wax. Yow mal xiyaam moom sa bopp mooy wax, sa tànk di wax, sa xott yi di wax, sa dambal yi di wax, sa naana njaay yi di wax, sa gémmiñ tëju. Su boobaa tànk yi naan maa doxoon dem kër diw, jënd paaka bi ci bitig bi, dem jam diw. Atte Yàllaa gën bu nit. Procureur yi mënu leen atte. Bu ngeen mënoon atte ko maam Yàlla, da ngeen di gaawal kaa bi. Ndax nee naa leen, yéen procureur yi, man ñi ci bokk ñëpp lim naa leen. Deewuk Aziz Dabala gii jàpp leen. Modou Lo tête de liste, moom moo rey Aziz Dabala directement, direct, ay paaka la ko dugal. Li lay wan ni rey bi dafa kenn waru ko bàyyi mu sedd. Ñii dañ lay war a jàpp sax rey leen. Bu ñu àttee ba pare, dañ lay war a taxawal devant Sénégalais yépp ci stade bu mag. Stade yooyu Sonko di dajale xar yi, xaram yi, stade yooyu lañ leen war a yóbbu, ñu jamate leen, jamate leen, xotti seen biir yi. Léegi nag gars yi, jàpp leen ni Modou Lo moo nekk nii. Modou Lo, Modou Lo, lii du paaka, gis ngeen, waaye jàppee leen ko paaka. Modou Lo moo nekk nii, yore paaka bi, ñëw ci Aziz Dabala, ah, jam ko, muy première jam. Xam nga jam-jam bu duggee, booy rocci paaka bi day ànd ak deret. Kay man jam-jam rek laa xam. Yàlla bu ma kenn mas jam, la bu ma kenn jam, maa ragal jam-jam. Damay dégg ñu naan doomu gor day ñeme jam-jam, dañ kattul ndeyam paaka rek wala beggu naaw-naaw. Jam-jam ku ko ñeme ñeme sa musiba. Jam-jam, benn jam sax baaxul, ñaari jam, ñetti jam, ñeenti jam, juróomi jam, juróom-ñetti jam, juróom-ñeenti jam, doyu leen. Yéen a néeg te kat loo ci xamul, loo leen ci xamul nag. Gis ngeen ñii dañu waaye ñii ay doomu xaraam lañ. Lu ngeen ci xamul, jam-jam yi ñoo bari. Jam-jam yi 23 jam-jam la ci yaramu Aziz Dabala, asafurla, 29 jam-jam, man maa juum, 29 jam-jam. Jàpp leen ñu compter. Gars yi, lee wan ni Aziz Dabala ni ñu ko reyee dafa ñaaw. Askan wi ñépp wóori jug, ñu attaqué Tarba Mbaye, attaqué ñi nga xamante ni ñoom la Modou Lo di attaqué. Ñooñu ñooy reykatu nit yi. Tarba Mbaye ci la bokk.
Moustapha Mbaye ay baayam, paa bu foo bi gaaw a jooy ci Seydina Muhammad. Bu ne Muhammad rek di yuut ba fii yëpp tax ay paa bi dafa foo. Moo tax mu jur fi doom juy rayaate naan jamaale, ñëpp lay jam, ñëpp lay jam, di leen jam, di leen jam, di leen jam. Moo bon, yaa bon ngay wër di jame. Gars yi, xaaral ma tegal leen preuve bi. Yéen ñëpp kenn mësul dégg lii, wala yàgg ngeen ko dégg waaye daaw leen ci bàyyi xel. Déglu leen li ma leen di indil. Man Tarba Mbaye dama koy topp. Xool leen, damay topp Tarba Mbaye pas par pas. Bu tegee tànk ma teg tànk, bu sonnee taxaw ma taxaw di ko xaar. Su ma jiitoo ma fekk ko fa, bu ma jiitoo mu ñëw fekk fu ñu jaar daje. Tarba Mbaye, Yàlla bu mu doon ci Espagne, maag yow suñu daje Yàlla na doon àllaaxira. Tarba Mbaye, Yàlla bu ma dox ba gis la, ma ne du ma dugg sa soirée. Yow assassin bi, du ma dugg sa bis. Yow de bu dee yow rek ma bàyyi doon influenceur. Man ba ma doonee li ma doon ba léegi, 2016 ba léegi, kenn masuma wax soko kaay nga publicité Tarba Mbaye ba ma nangu ko. Bandi Grand Dakar la. Grand Dakar ay bandi rek fa dëkk, ay reykati nit. Déglu leen li muy wax nu mu ñaawee, xam ni kii moo ko rey, moo rey Aziz Dabala. Yaa rey Aziz Dabala. Nabou Leye moom la ma ko war a wax, ma ni Nabou Leye la ma war a prochaine personne buy dem prison mooy deuxième personne. Mame Ndiaye Savon moo ma xas ci sama rasta yi, moo tax ma tëral ko tey. Mame Ndiaye dafa toj cottu ndeyam, waaw, di ma yàq, di ma wax ananas, ananas si bopp. Kii moo kàtta ndeyam mën a inventé lu bon. Ananas moom laay nduróol. Boo tojee sa cottu ndey gisatoo rasta yi ma takk ko taxawal ko, xam ni sa làmmiñ bu katta ndeyam bi lay daw, danga may catu di ma jox gaaf gu bon. Voilà, léegi li leen di wan nii, ñii dañu soxor, te nit bu soxoree mën a def lu ñaaw, mën a def lu bon. Nañu mànkoo bokk ndey, ñun sénégalais yi nañu mànkoo bokk ndey bokk baay, ñu taxawu Aziz Dabala ak Wally, justice mën a def liggéeyam. Kenn warul xuloo kenn. Bu ma leen nettalee ni mu ko reyee, bu ma leen tegalee seen bi, dootu leen tal dara. Aziz Dabala rek ngeen di tal ak Wally. Gars yi, xool leen paaka bi ma yor. Xool, gis ngeen paaka bi? Paaka bi gis ngeen ko? Jàpp leen ni paaka bu ñaw laa yore, paaka boo xamante ne boo ko defee nii rek mu nàcc sax sa loxo mu dagg. Boo defee nii rek sa loxo dagg. Fii tamit jàpp leen ni dafa ñaw. Sama ndey, sama ndey, maa ngi fàttaliku bañ may jongal ni mu safee woon, te pikiroon nañ ma pikiir yooyu di la di nelawal sa kooy yi. Buñ ko daggee ba pare, bu gaz bi wàcc nag day metti. Kooy bu ñu dagg rek, guddi googu nelawuma. Barke Seydina Muhammad. Bàyyi mbay aan ca yaraax taka kama jongal, xoolal, militaire la, ancien. Barke Seydina Muhammad, mbay aan la tudd ca yaraax, dootul jongal kenn ndax ma nga barzaq. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana te yéexe ñu. Barke Seydina Muhammad, ba may jongal ca yaraax, oh, bi ma gisee ciseaux yi, gis paaka yi, gis pikiir yi, non, man yi lii yëpp fan la jëm? Palaat bii may an yor nii ci samay koy kese moo ko tax a jóg. Man dama tiit, je vais énerver le moment là. Léegi Paa bi ñëw, ancien militaire la, te pejexo bi, xam ngeen pejexo? Pejexo mooy boo jongoogul di bulli. Xam nga ko jongul day bulli. Bulli, xam ngeen bulli? Maanaam der bi, deru kooy bi mooy pejexo ci espagnol. Bopp kooy bi nag mooy capullo. Mbay an def nii, ndeysaan, ma nga àllaaxiray nelaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Téye catu kooy bi nii, pikiir kooy bi. Terewul bi mu jëlee ciseau bi dagg ko, bi mu daggee tëb, mu dale ci taabal ji, mu jël ko teg ko ci beneen palaat bi nag di ñaw. Dafa metti woon. Kon deewu Aziz Dabala bi war naa metti trop. Sëgëm jongoo metti, ñuy dagg sa awra, dagg sa kooy yi nii, deru kooy bi kese lañ dagg de. Ma jooyal la ko yiy jooy, daamaa jooy ba bët set, boole koog wokkatu gu metti, wokk samay kooy. Jongoo metti cottu ndeyam. Waaye nag man benn bis kese laa wokkatu. Ki ma jongal mbay aan bi ñu xëyee dem di faju jiwaat, mu ne ma bu fekkee da ngay wokkatu sa koy du rafet rek. Ma ni ah, mun ma waa rek, ma bàyyi wokkatu bi. Mun ma boo màggee dina rafet de, li ma la daggal nii, barke Alxuraanu Karim. Mun ma boo wokkatuwul koy bu rafet nga yor. Nii la ma ko xee mbay an ma nga àllaaxira, maa ngi ci, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Nii la ma ko nettalee, barke salaatul faatiya, ki ma jongal mbay aan. Waaye jong bu metti la ma jongal, dagg sama koy bi, ñaw ko. Affaire yi di xasan, du ma mën a wokkatu. Lu gën a metti loolu xaw ma ko ci àddina, dara gënul metti loolu. Ñu solal ma yére boobu mel ni ku sol robu jigéen wala ku sol grand mbubu. Barke Seydina Muhammad, ñu takk sama ndigg li, ma takk nii, salbe bi jiitu. Ñu yegg kër ga, xoola bi may toog, damaa toog jël sama tànk yi, benn bi ma teg ko Ndar, benn bi ma teg ko Ndakaaru, bàyyi affaire yi féex, ma yëkkati. Xoola yére bi nii laa koy def su may dox. Bañ ma jongalee nii nii, nga xam ni ah nit yaramam daa fragile, jongu rek daa metti. Léegi nag jàppaleen li ma leen wax, comme jongoo metti, comme jongoo metti. Modou Lo téye paaka nii, ki wax ni moo rey Aziz Dabala, ni mu ko reyee nii la, dafa téye paaka bi, jam jam Aziz ni wa mu rocc, mu ni wuj, la ilaha illallah, Allahu akbar. Muy benn jam-jam, duubul jam-jam la, ndax bu leen fàtte, boo nee juut benn jam la, boo roccee it da ngay daggaale yoon bi, deret ji day tës. Allahu akbar, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñi ñoo soxor. Muy benn jam-jam, mu ñëwaat jamaat, rocci, muy deux jam-jam, trois jam-jam, quatre jam-jam. Pour ngeen xool degré méttiwaay bi laa leen di analyser, ndax ngeen am yërmande ci Aziz Dabala. Dama leen di expliquer pour ngeen comprendre. Trois jam-jam, rocciwaat, dugalaat, rocciwaat, cinq jam-jam, six jam-jam, sept jam-jam ci Aziz Dabala, rocci, jam ci diggu ginnaaw gi, rocci, jam ci taat yi, rocci, jam ci loos bi, rocci, jam ci xol bi. Waaye partie bi Tarba Mbaye joué moo garaaw. Dégg naa moom ca xol ba la jëm. Bi Modou Lo jamate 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 ba def 23 jam-jam, Aziz Dabala dafa xëm daanu, ñu foog ni dee na. Nabou Leye compter 500 000 jox ko Modou Lo. Modou Lo jël 500 000 yi dugal ko ci poosu ginnaawam, ci kalpe bi, fompa paaka bi. Bi ñu fompee paaka bi, raxas ko, booba ñetti bande yi ñi nekk ci kaso bi ak Modou Lo ñi ngi woon ci biir, kenn ki di filmer, kenn ki di téye tànkay Aziz Dabala, ki di téye loxo bi. Aziz Dabala di dëgg seen ndey, da doon xeex ak ñoom. Moo tax Tarba Mbaye am na fu mu waxee loolu. Tarba Mbaye biñ ko laajee interview, nee na Aziz Dabala dafa xeex ba sonn. Noo ko xamee yow? Ku la ko wax? Tarba Mbaye, li nga wax ci interview bi bàyyi nga ci xel. Barki Alxuraan, sosoluma la.
Billahi wallahi wa rabbul kaaba, ak li may wut sama àdduna, Yàlla bu ma ko am. Moo ko wax, Tarba Mbaye, yaa ko wax, yaa ne Aziz Dabala da doon xeex, dafa xeex ba ni muy deewee. Yaa ko wax, yaa ko wax, lu ñu la waxal yaa ko def. Yaa ni dafa xeex ba ni muy deewee. Sa yaram du daw, sa xarit, sa doomu ndey, noo def ba xam ni Aziz da doon xeex ak bandi yi? Nan lan moo la ko xam loo? Noo def ba comprendre ko te yow nekkoo ci kër ga? Nee naa la groupe lañu, ñu duggandoo ci biir. Nabou Leye moo woo Aziz Dabala, mu ni ko foo ne? Aziz ne ko maa ngi sama appartement. Appartement boobu appartement bu bees la woon. Tarba Mbaye kese moo xamoon fi Aziz Dabala dëkk. Deuxième personne bi moom la Nabou Leye, moom la Nabou Leye, moom la Nabou Leye. Da ko doon jam tar kii moo doon jam Modou Lo mi doon jam jam nii, di jam, di jam, di jam, di jam ba jam ko ñaata jam-jam? 23 jam-jam ci li ma information yi wax. Modou Lo moo jam 23 jam-jam. Léegi bi mu jamee ba Modou Lo raxas paaka bi, raxas jamukaay yi, ñeenti nit ya fa nekkoon ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, muy cinq bandi, ak Nabou Leye muy six personnes, ak Kumba Gawlo Seck. Kumba Gawlo Seck ku bañ góor ñi la, moom bëggul góor ñi, ndax benn far la fi amoon, ñu koy wax Amadou. Moom la doon woyal noonu, di ko wax: "Amadou, Amadou, gesuma sama yaay booy, may ma Amadou." Amadou bëggul sëy ak moom, ndax da koo bettoon muy def affaire lesbienne. Amadou xam ni kii bu ko takkee it wóorul, mën na nekk di topp jigéen ñi, ay moroomu jigéenam lay topp. Kumba Gawlo Seck. Léegi nag bi loolu amee, Kumba Gawlo mu ngi taxaw, Tarba Mbaye ngi taxaw, ah, cinq band yi ñu ngi taxaw, plus Modou Lo, ah, fekkee na ko, ah, ak Pawlish Mbaye fekkee na ko. Waaw, léegi li ci gën a doy waar, biñ nekkee ci porte bi noonu, bëgg nañ dugg waaye amuñu caabi. Tarba Mbaye kese kese moo xam fi mu dëkk ak Nabou Leye. Modou Lo moo war a rey ak ñeenti xaritam, waaye bi Modou Lo ñëwee, moom amul caabi, Nabou Leye amul caabi, Tarba Mbaye amul caabi, waaye ñoom ñaar kese ñoo xam fi mu dëkk ak Boy Waly, parce que Boy Waly fa la doon fanaan. Boy Waly la doon fanaan foofu. Boy Waly bii nii ñu rayaale, moom it foofu la doon fanaan ci kër Aziz Dabala. Léegi biñ nekkee ci biir kër gi, Bi ko Modou Lo rayee ba noppi, Allahu akbar, boobu Yàlla seetaanulul. Billaay Modou Lo, Yàlla seetaanul Modou. Modou rey ko ba noppi, ñuy raxas paaka yi ba Nabou Leye compter 500 000 yi mu ko war a avance, mu avance ko. Ndeysaan, moo tax Yàlla bu la bëggee toroxal, faw nga def faay, faw nga def faay. Boo deful faay rek duñ la jàpp. Nabou, da nga def faay. Xam nga faay bi nga def mooy Yàlla moo duut ci xelu Modou Lo. Sénégalais yëpp di jooy naan ku rey Aziz Dabala kenn xamu ko. Modou Lo moom mi rey ak ki doggali Modou Lo, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu, ndax am na néew yoo xamante ni boo leen reyee seen deret moo tàng. Léegi jamono jooju ci la ki nga xamante ni mooy Modou Lo jëfru. Modou Lo dafa jëfru dem mag rey Aziz Dabala, dem màggali. Bi mu demee di màggali sëriñam ca Touba, mu toog ak nijaayam, mu ni ko: "Nijaay, coow li am Sénégal nii, man maa ko def, maa rey Aziz Dabala, maa ko jamate." Waaye waxu ko woon ki ko doggali, parce que dañ ko diggoon 2 millions. Yaa ngi dégg? Nabou Leye nag ba mu joxee 500 000, ci diggante bi rek Modou Lo jëfru dem wax ko mag nijaayam. Nijaayam bi ànd ak moom, asafurlaa, nijaayam bi yolleeku trahir Modou Lo, dem kas, dem ca policier ya, ne leen ki rey Aziz Dabala sama jarbaat la. Lii moo tax ñu jàpp Modou Lo. Ba ñu jàppee Modou Lo, léegi Modou Lo am problème, nekk ci kaso bi, moom kese mu nekk fa. Waaw, ñi nga xamante ni nag ñoo ko diggoon 1 million 500 yi, joxuñu ko li des, parce que Nabou Leye bu jëlee transfert jaarale ko ci kàttam, police day xam ni jox na Modou Lo beneen 1 million 500 bi desoon. Moo tax 1 million 500 bi desoon, Modou Lo comme doomeraamu bandi dong la, moom bu bàyyi woon ba génn kaso, Nabou Leye dina ko fay. Mais Nabou Leye mënul fay li des ci xaalis bi, parce que day Modou Lo dañ ko jàpp ci diggante bi. Modou Lo jàpp ni moom Nabou Leye da ko bëggul fay, da koo wor, te demeewul noonu. Moom kay mooy doome xaram rek. Modou Lo kay mooy doomu xaram rek. Moom boo waxee ak moom daa bi yor jikkoy Adamo. Modou Lo ak Adamo ñoo bokk benn baay. Waaw, Modou Lo ak Adamo ñoo bokk benn baay. Waaw, Modou Lo, gis nga Modou Lo, Modou Lo dafa mer nekk ci kaso bi ne man kese reyuma Aziz. Pourtant Nabou Leye ci ñi rey Aziz la bokk. Di lim di lim ne Tarba Mbaye ci la bokk, diw ak diw ca la ñu bokk, ak ñoom ñu bëri mu wax ca la ñu bokk. Waaw, bi loolu amee nag nga gis ni Tarba Mbaye am na lu ko naqari. Waaw, li ko naqari dëgg mooy dafa génne woon 2 millions jox ko Nabou Leye pour Nabou Leye père fermer la bouche de Modou Lo. Modou Lo nag dafa nekk ci kaso bi, mu xonet, amu fa saabu, amu fa matelas bu nooy, nekk paquetage chambre 42, sonn fa lool nag. Tey li waroon mooy Nabou Leye dafa waroon jouer le jeu, dem jëlal avocat pour protéger Modou Lo. Tarba Mbaye tamit deful woon li ko war, parce que non seulement joxul Nabou Leye 1 million 500 yi pour mu jox ko Modou Lo, parce que jamono jooju yoon dafa jàppoon Nabou Leye, bu leen ko fàtte aussi, parce que Tarba Mbaye 10 millions jaaxalu ko, 20 millions jaaxalu ko, 40 millions sax jaaxalu ko. Mais affaire bi, Yàlla seen plan la Yàlla yàq, Yàlla moo yàq seen plan. Maam Yàlla kese moo leen feeñal, yéen ñëpp ngeen weeru, Yàlla moo leen feeñal. Non, Bada Wave yooyu muy wax noonu, Bada lu mu mas a wax ay duul la, waaye lu mu wax ci kaa bi dëgg la. Sëñ Bada moom duulkat bu mag la, doomeraam la, maag moom du ñu juboo guddi, du ñu juboo ëllëg, waaye lu mu wax lu am la. Bu leen ko weddi de, yéen nekku leen ca kaso ba, sëñ Bada moo fa nekkoon, sëñ Bada moom moo fa nekkoon.
Lépp lu mu wax ci rey gi rek dëgg la. Sëñ Bada, Yàlla moo ko boole ci mission bi. Moom it doomu xaraam la, Yàlla ne ko kaay nga yaay leeral jàppug Nabou Leye, yaay leeral jàppug Tarba Mbaye. Yàllaa ko ci boole rek, moom fekkee dong moo ko ci boole. Saaga yaayu jàmbur, ñu jàpp ko yóbbu kaso, fekkee ko ci boole, deful dara nag. Biñ ko joxee mission bi, dafa xam ne bu ko waxoon Sénégal ñu téegal ndeyam. Sëñ Bada bàyyi nag ba génn Sénégal, daw dem Maroc, toog fa nag di wax ay bal. Waaye na nga def, na def très attention, sëñ Bada. Gis nga Afrique nga nekk, gis nga Afrique man laa fexel de. Xanaa nga jéem a dugg ci gaal yi ñëw Europe boo bëggee mucc. Waaye Maroc goo nga ne, africain day jaay moroomu africain. Bàyyi ci xel. Xam naa ni dof nga, mais maa ngi lay conseiller. Xoolal, bu ma doon yow, damay jéem a songo gaal yi wala ma songo avion yi. Yow fu mu toll nii amatoo, waratoo am tànk ginnaaw, tànk kanam rek nga war a am. Bu la gaa yi jàppee, paquetage la lay yóbbu. Ñu ko jàppee mu dee. Sëñ Bada, sëñ Bada kay moo la gën a xam ne bu ñu ko jàppee téegal ndeyam. Te pourtant dëgg rek la wax. Sëñ Bada li mu wax lépp dëgg la, billahi dëgg la wax. Xam nga dëkk bi soo waxee dëgg dañuy wax dafa réew. Sëñ Bada dëgg yi mu doon wax noonu, Modou Lo moo ko wax. Modou Lo ci boppam moo ko nettali sëñ Bada. Sëñ Bada génn nag wax lépp ci digg bi. Ngeen bëgg a wax lan léegi? Luy problème bi? Na yoon def liggéeyam, ñu dem jëli ci Tarba Mbaye, dugal ko ci kaso bi, moo ci des. Buñ jógee foofu doog a tal ay Kumba Gawlo Seck. Voilà, Kumba Gawlo moom it ci la bokk. Buñ ko waxee rek dëgg la. Sama gaar bi nag, bouton yi des fois ma jaawaloo rek laal set bi, set bi day bëri. Togg ko ndànk rek, muy ñor ndànk ndànk rek. Man yàkkamtewu ma dara, damaa nekk sama aisé, maa ngi féex daal. Kon bu ko defee ngeen gunge ma tuuti rek ma toog. Taxawaay bi dafa yàgg, taxaw naa sànq ba léegi maa ngi taxaw. Waaw, nañ toog tuuti, ma man leen a expliquer li des ci cas bi tuuti. Du ma mën a wax lépp nag, waaye li ci gën a am solo daal dinaa ko wax askanu sénégalais yi ñu xam ko. Li ci gën a gën a gën a gën a gën a doy waar daal ci cas bi, gën cee am solo, dinaa leen ko baaxee ci kàttanu sunu borom. Di ngeen xam lépp naka la fa demee. Yéen kaa ngeen topp te man maay wax katu dëgg bi. Waaw kay, noonu la demee. Sama chargeur bi fu mu ne? Ah ok, kon damay rocci, ma rocci bi, roof chargeur bi balaa téléphone bi di fay, ma branché ko. Barke Seydina Mohamed, am naa courant kay, am courant bu doy. Branché samay téléphone, leeral lépp leer, ma wax lu leer, askan wi dégg ko. Léegi tapote leen gars yi, da ngeen tapote, tapote leen live bi, ngeen partagé ko. Bu ko defee ñu mën a àggali waxtaan wi, ndax am na solo trop. Ndax dee bi dafa yàgg, ba ñu reyee Aziz yàgg na, ba léegi Aziz tàlliwul, dafa banku, dafa banku, moom tàlleegul ba léegi. Am na benn boy bu dugg sama live naan man Aziz dafa taxaw. Ma ne ko da ngay duul de, bàmmeel de duñ ci dugal nit muy taxaw, dafa tëdd. Mën naa ko dégg, waaye dafa taxaw joddu ndax àtteeguñu kaa bi, loolu mënul ne, mais banku mën naa ne. Waaw, léegi comme temps dafa cher, am na yeneen secret yu ma leen bëgg a wax, yeneen secret. Xam ngeen muy ban secret? Déglu leen li ak li raykat bu mag bi wax. Bi ñu jàppee ni bi ñu Modou Lo nee na, Modou Lo nee na bi ñu jàppee ni Aziz Dabala dafa dee, ci la Tarba Mbaye génnee xaalis jox ko Nabou Leye, muy 500 000. Nabou Leye jox ma ko man Modou Lo. Waaye dañu dem bay tëj buntu bi, ñu dégg yëngatu, ñu gëstu gis ni mu ngi dund rek. Tarba Mbaye këf paaka bi ci Modou Lo, dem toog ci kaw Tarba Mbaye, dem toog ci kaw Aziz Dabala, Jàpp ko rek di ko jam paaka bi. Ana paaka bi? Fan laa teg paaka bi? Jàppaleen ni daal lii mooy paaka bi. Di ko butti, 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 butti, di ko jam ay jam yu metti sax. Tarba Mbaye bi mu soxoree te kat bu defee li muy def ba pare, day dem di ko woy ci ay woyam. Doomaraam la Tarba Mbaye. Déglu leen li mu def, déglu leen, déglu leen.
Su ma visé damay dem, duma leen mooy.
Su ma visé, yéen a ngi dégg, su ma visé man damay jam. Yaa jam, barki alxuraanu karim. Sa way yépp ay jam la, ay jam, ay fobee rek. Am na boo xamante ni nee na xoolal sama jamaala yi, ñoom ñëpp dama leen di fobeere. Xam nga boo reyee Aziz Dabala ba pare, keroog deret ji nu mu bëree woon foofu, fobeere lay wax moom. Xam nga ku jam nit deret bi day tuuru, rawatina koo jam ay jam-jam yu bëri. Léegi nag nee na moom dalay jam ba noppi fobeere la, fobeere la ba pare. Nee na moom su ma visé, su ma visé man damay jam, yow jamal jamal. Nee na day jam de, ngeen ko moytu. Tarba Mbaye ku jaral ragal la.
Man su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Jamal jamal, loolu woy la. Et damay laaj, est-ce que lii chanson la? Non seulement Tarba Mbaye say woy dafa agressif, su ma visé man damay jam, jamal jamal, yaa ko wax, mu ngi nii.
Man su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Maa leen gën a pare, jamal jamal. Yéen bàyyi woon ngeen xel ci lii way bi? Est-ce que bàyyi woon ngeen ci xel? Man maa garaaw, maa ay barki Seydina Muhammad, maa mën a géem cottu ndeyam. Ñii du ma seen moroom, damaa amul jot rek comme ñoom. Maa leen mën fuuf. Waaye yow, man li may wax ci dëgg xajul ci nopp nit. Man samay dëgg man moo tàng. Kan moo leen jox preuve bu mel nii? Lii du baatu Tarba Mbaye, mu ngi nii, way la, mu ngi nii. Xool leen ko, xool leen ko.
Man su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Xool leen. Allahu akbar, allahu akbar.
Man su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Jamal jamal, ay.
Allahu akbar.
Sama yaram ndaw na. Su ma visé, su ma visé paaka bi duma moy. Su ma leen visé paaka bi duma leen moy, damay jamal jamal. Awkat yi sax dañuy jamaate. Waa kër Tarba Mbaye dañuy jame. Yéen buñ leen jàppul, barki Seydina Muhammad, damay dem ba pare taal sama bopp. Man may taal sama bopp man. Modou Lo moo leen tudd ci coow li, te Modou Lo lu mu wax dëgg la. Modou Lo lu mu wax dëgg la. Bu leen weddi waxi Modou Lo. Sénégalais moo hypocrite. Modou Lo moo génn, moo njëkk a génn ne maa rey, ñu gëm ko, ñépp gëm ko, police gëm ko, brigade gëm ko, dig gëm ko, ñépp a gëm ni moo rey, ñu jàpp tëj ci kaso bi. Kon nag bu nekkee ca kaso ba ba mu yàgg mu génnaat ne Tarba Mbaye yaa doggali, dañ ko war a gëm, ndax moo fekkee de. Man de fekkee ma, sama yoon newu ci. Information bi dong lay passé. Kon Modou Lo, ku weddi ay waxi Modou Lo naa fekk nga, ndax Modou Lo ba mu génnee wax ñi mu tudd ñëpp, yoon teg na leen loxo. Kon bu tuddee Tarba Mbaye mooy kan? Kii yee Tarba. Te Tarba Mbaye toujours lii lay woy, ay jam-jam, ay gaañaate.
Su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Dégg ngeen?
Allahu akbar.
Allahu akbar kay, lii kay allahu akbar la moom.
Man su ma visé damay jëm, duma leen mooy.
Jamal jamal jamal.
Allahu akbar.
Dootoo jam. Yow boo demee ba ci procureur diñ ko wax boo visé kan ngay jam. Man dama xamul kan ngay jam sax. Yow foo ko fekk waxi jam lay wax. Yow ñi ngi naan yaa jam Aziz Dabala, Modou Lo wax ko te sa woy yëpp jamaale ñëpp. Yow wax nga ñëpp laay rey, wax nga ñëpp laay jam. Yow da ngay jam ñenn ñi, ñii nga rey leen, ñii nga fobeere leen. Même am na bu woy bu muy wax dama leen di fobeere, damay fobeere, di rey nit ñi, di ko fobeere, di jamal jamal rek. Lii mooy ay woy. Déglul woy biir mu neexee, déglul lii, lii mooy woy. Lii mooy woy, lii mooy ay woy. Yow mënoo woy, lii mooy woy. Lii mooy ay woy. Yow mënoo woy, mënul woy. Tarba Mbaye mënul woy, xamul dara. Ba pare day rey ay jamaaleem, dafay rey ay jamaale. Comme mokkul pooj, day rey jamaale. Procureur woo na ko waaye laaju ko dara, day duul. Procureur bi laaju ko noo tudd. Procureur woo na ko waaye laaju ko qu'est-ce que c'est-à-dire. Procureur waxul ak moom sax, dafa ñëw rek mu ne ko non, damay wax ak Nabou Leye ba pare doog la introsé. Waaw kay, ay woy loo ciy dugal ay damay jamaateeg damay reyaate ah. Waali ñëw na, Waali ñëw na. Lii mooy doo dégg rey, doo dégg jam, doo dégg dara lu ñaaw. Sa yee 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 waaw waaw. Sama waajee waaw, Waali ñëw na. Ay. Ma jël ko. Mais lii moo neex, lii mooy ay woy. Woy da nga koy mën, mënoo woy ba noppi di rayaate. Oh sama waajee waaw, Waali ñëw na, Waali ñëw na. May naa la ko. Sama waajee waaw. Léegi nag ñu concentré wu nag, ñu continuer liggéey bi. Léegi comme wax dafa metti instant bi, man damaa sonn. Léegi da ngeen di def ay demande, bu ko defee ngeen wax seen aqulaay taala ci rey bu ñaaw bu ñu rey sunu mbokk sénégalais, ñu jàppale ko, taxawu ko. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg, barke alxuraan, lii mooy dëgg. Na sénégalais yëpp jug ñu jàppale famille kër Aziz Dabala. Na ñëpp a jug ñu bañ a fàtte mbokk Waali. Waali buñ ko fàtte, Waali, Waali Sekk nag yàlla na gudd fanta ànd ak wér gu yaram ak képp ku ne amin. Waaw, xaar ma jël leen nag ngeen dugg. Waaw, ngeen dugg wax seen xalaat, def leen demande, xel du doy. Ñëw leen ngeen wax, damaa sonn ci wax ji, wax dafa metti. Suba rek laay àggali, am naa yeneen yu ma xam, waaye man samay preuve du ma ñëw wax lépp tey. Kon bu subaa lu may wax? Ñëw leen wax le ma, ñëw leen ngeen wax le ma. Ngeen wax dafa metti. Ba ma toogee ba léegi maa ngi wax, ngeen di déglu rek di wéttaliku. Am na ñoo xamante ni ña nga seen liggéeyukaay, am na ñoo xamante ni ña nga ca duus ba di puub takk seen écouteur. Am na ñoo xam ne ñi ngi sangu di ma déglu, def taatu neen di ma déglu, di ma déglu. Barke Seydina Mohamed. 2800, 2900 personnes yi fi jaar, 2000, 3000 personnes yi, am na ñuy puub sax di ma dégluwaale. Barke salaatul fatiha. Kon nag def leen demande, Ku ci libre daal na nga ñëw ñu waxtaane ko ci yar ak teggin. Bu fi kenn saaga nag, ndax mënuñoo ni ci dëj boo xamante ni 3 at Yàlla ñu koy dëj, xamuñu gu ñu ku rey ak ku ñu rey ak xàmmee gu ñu dara. Bu fi kenn saaga ndey, ku fi saaga ndey rek dinaa teppi sa lëfal ndey. Ci dëj la ñu nekk, waaye ku fi saaga ndey rek ma katta sa ndey, ndax saaga ndey bi jëriñul dara. Ñëw leen ngeen wax lu am solo. Waaw, bu ko defee ñu xam ni ñun dañuy xeex injustice, ñu teg ko ci yoon, ci yar ak i teggin. Sénégalais dafa réew. Kaay leen ñu waxtaan, ñu dugg di la saaga ndey. Ku ma ci saaga rek ma teppi sa lëfal ndey. Maa leen gën a kat ndeyam. Man damay dëgg, waaye man damay raatale de. Man damay waaye damay kat di dëgg de, di ñàpp de. Ki ci kaw ñëwal, yow mi ci kaw.
Yow duulkat nga yow.
Yow kattal sa ndey ak sa bula baxa nga mel ni ku pëyis. Kattal sa ndey ci biti sa xuuru baay waay. Far yaaram ñëwal. Nit ñu baax ñi nañ demandé, nit ñu baax ñi laa fi soxla, nit ñu baax ñi ñu wax katu lu baax yi, du ñu saaga ndey, du ñu manque de respect. Ñu baax ñi ñëw leen, ñu bon ñi dem leen, ñu baax ñi dugg leen, ñu bon ñi dem leen. Ñëwal yow Fall yaaram.
Soko, ñu ngi lay ziare. Ñu ngi lay
Waaw, ñu ngi lay doon siyaar bu baax.
Di kontaan ci émission bi tey moom, ça va, alhamdulilah. Tey moom li nga wax c'est très important.
C'est très important.
Waaw oui, trop même, parce que Sénégal moom.
Vraiment merci, c'est gentil.
Waaw, man je suis un peu malade nii, mais dama ñëw tey dugg na, il faut ma dugg parce que gis nga lii. Depuis le début Sénégal xamoon nañ ko, mais Sénégal bëri ay naafeq, ay naafeq la ñu xam.
Dafa metti.
Xam nga man maa ngi fii, maa ngi yow soreewuñu, mais man je te suis tout à tout moment. Mais c'est vrai que léeg-léeg nit ki moom jikkoom nu ko neex lay waxee, mais nit ñi ñoo bëgg sooy wax sax ay dëgg sax di si wax di si boole ay saag yooyu, dañu fa ne waxoo dëgg. Fekk effectivement gis nga lii, ku am fit am mën a wax, mën na xam ne lii saa waay gars yi bañ ko bañ ñoo ko. En fait nit doo ko rey ba pare xam preuve yi di ko wax ci ay ñu lay interview ba ngay wax naan ni ñu ko reyee booy bi xeex na. Am na yoo xam ne ku ko xam rek da nga ko fekke.
Waa léegi sama waa ji, damaa mujj dagg sama li may def sax, maa ngi doon lijjanti sama reer bi di. Sama reer bi laa nekk. Mais doom nday, doom nday, yow bi nga juddoo, yow ci sa ndey laa la wax, sa ndey ak sa baay ñu jur la ba sa jon Yàlla tey, est-ce que mës nga gis néew bu ñu tiim di ko baalu àq?
Amul fenn.
Est-ce que mës nga gis yow sa kilifa diine bi nga yaakaar wala sa imaamu koñ mu tiim néew naan kaan baal ma àq?
Duñ ko def. Duñ ko
Waaye yow néew bu dee nu muy baalee àq yow?
Waaw, mënul ne. En fait xam nga gis nga nit bu toogee ba naan ni la def, nii la def, saa waay xeex na.
Nit day am xel.
Ku fekkee rek moo ko, ku fekkee moo ko xam.
Très bien.
Gis nga booy bi na muy tôt ou tard bañ koy bàyyi, gars yi seytaane yi naan way nii dañ koo tooñ. Xoolal, gis nga rey nit mënoo ko rey mucc, mënul ne papa. Tôt ou tard da lay dab.
Dëgg la.
Sénégal suñu police mus ni mus goo xam ne mën nañ la bàyyi at nga fan mu ñëw tubaab yee yem. Man je suis à Paris.
Xanaa xamoo mon frère, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Te bu ma waxee lii ba pare dootuma la dogati booy wax. Xanaa xamuloo dëj bii nii. Waa police ñoom ñoo ko tey bàyyi Nabou Leye. Xoolal frère, xoolal.
Mais c'est vrai, Soko. C'est vrai, c'est vrai.
Dara jotuma, maa ko tey di wax waxi dof. Xoolal police da ko avant police di ko woo, dañoo xool téléphone Nabou Leye, gis ni jour boobu mu ngi nekkoon ci Satou Love. Nam naa la ma chérie, nam naa la, ça va bien. Xoolal, ñu ngi nekk ci, mu ngi nekk fi meurtre bi am. Téléphone Nabou Leye fa la nekk.
Zone
Te xoolal portable, ah, c'est pour apporter. Fi sa portable nekk yow fa nga nekk. Booy dem da nga koy yóbbaale.
En fait antenne bi antenne relais bi ñoo ko téye, antenne relais bi nekk foofu yëpp mu woon si moom.
Police xam ni Merci. Ak jour bi ñu reyee, may ma tuuti, jour bi ñu reyee Aziz Dabala, gisoon Nabou Leye, gisoon Nabou Leye yor bande loxo bi nii. Xaaral ma wax la mu soir nu mu defoon loxo bi. Jour bi Aziz Dabala deewee si jam-jam yi, Nabou Leye nii la loxo bi defoon, nii nii da ko doon nëbb. Xoolal nii la defoon, dañ koo bandoon nii.
Effectivement.
Police moo police xam na ni mise en scène bi Nabou Leye mooy caabi ji. Police si Nabou Leye la ma déglu, police si Nabou Leye la mën a jaar, ci Nabou Leye.
Premier jour la laa jàpp fa ma jàpp, fa laa jàppoon, te tey maa ngi man ñi ma doon weddi ñëpp tey maa ngi dëgg si ñoom.
Léegi
Wala tey ma ne tey damay toog si suuf seetaan laay ba mu jeex.
Très bien.
Ku wax, su fekkee dëgg nga wax, ñu appuyé, boo wax dëgg ñu comme ni nga wax rek nga def noonu mu jeex.
Très bien. Très bien. Léegi lan moo tax Aziz Dabala xam ni, maanaam Tarba Mbaye xam ni Aziz Dabala da doon xeex.
Xeex.
Da doon Xeex.
xeex bu métti. Te demul
Man du ma dof, damay déglu. Xam nga fii.
Chapeau, chapeau.
Mais lu ko war, lu ko xam loo ni Nabou Leye tamit, Aziz Dabala lu ko xam loo ni moom cuune la, cuune la de moom ta moom Nabou Leye. Parce que Nabou Leye Li tax mu nekk cuune, Laaj ma ko, ma wax la ko.
ay cuune. Ñu tax mu nekk cuune?
Barki salaatul fatiha, boo xamoon li ma lay bëgg a wax, di ma ko laaj point par point. Parce que Nabou Leye, bi ñu reyee Aziz Dabala ba pare, Nabou Leye xam nga kan la woo? Daa jël téléphone am woo rakku Aziz Dabala, ne ko: "Ana Aziz Dabala? Dem naa ba këram, fëgg naa ba sonn."
Effectivement, wax nga dëgg.
Te xoolal, sa xarit moo lay xamal lu la sa ndey ak sa baay xamalul. Sa xarit mooy xam. Ñun nitu milieu yii, bu ñu jëlee appartement, sunu yaay du xam fu ñu dëkk, sunu baay du xam fu ñu dëkk, sunu rakk du xam fu ñu dëkk, ku ñu bokkal ndey ak baay du xam fu ñu dëkk, ndax dañuy doxaanaare di dugal ay jigéen foofu, di def ay rencontre, di def ay yëf ci biir.
Dëgg nga wax sa ko.
Suñuy fréquentation ñun suñu biir ñuy ànd kese ñooy xam ku nekk sa morom fan la am appartement, waaye kër famille ba man nga koo xam. Waaye boo dama ne la, boo jegewul Soko doo xam fu muy naanee café.
Lan nga wax, lan nga papa.
Loolu soupçon la. Police xam na ni gis nañu appelu Nabou Leye bi Aziz deewee subitement avant ñuy yëg dee bi. Moom xam nga mbokk dafa fort. Comme ñoom ñoo ko rey, Nabou Leye dafa jël téléphone am woote kër ñoom Aziz di jéem a comme quoi que jéem leen gëstu seen doom ci lu mu nekk, parce que woo dem naa fa, gisuma ko, woo naa ko, jotuma ko.
Loolu fi. Ah oui, bravo, bravo.
Nabou Leye mësul dem kër ñoom Aziz Dabala te fekk ko fa di woo rakku Aziz Dabala bu mu bokkal ndey ak baay, di ko laaj fan la Aziz nekk. Xam nga lu ko rek ko Aziz Dabala wax? Dani ko: "Yow ak Aziz Dabala," Nabou Leye la ko wax de, mu ne ko: "Yow ak Aziz Dabala, yéen de fu Aziz dugg yow yaa ko mën a xam. Man sax bu ma soxlaa Aziz si yow laay jaar." Parce que yéen ay xarit, yéen a juddandoo, yarandoo, bokku appartement, bokku lépp, di feccandoo, di demandoo fépp. Ne ko: "Est-ce que doo woo?" Mu ni ko: "Coupel kon nga woo sama beneen mbokk bi." Yow rey nit ki ba pare topp ay mbokkam di leen woo pour yëgal leen seen mbokk dee na.
Dee na, mais indirectement.
Merci Satou Love. Satou kontaan na ci dëgg yi may wax. Kontaan na ci dëgg yi de, Satou Love. Xoolal, deewu Aziz Dabala bi dama ko téye nii. Man teewuma ko ci ay information de. Maanaam man damay analyser.
Avant ñu jàpp Tarba ba kañ, ça fait 5 jours man la dégg ngay waxtaan, mais ni ko waxee di fo gars yi fo da ngay fo nga naan te ngeen wuy bi man dama.
Waaw.
Loolu moo ma choqué parce que dama toog 4 jours rek.
Mais c'est choquant.
Ma ne place moom waa ji day mu loolu laa di fo di ko wax de, gars yi fa day fo, fekk moom ay waxam yëpp ay fo la koy jàppee ak ay saaga.
Non, man maanaam man damay kafaale di comédie waale.
Mais ni mu
Man comédien laa. Du ma saagakat. Ñoom ñoo may saaga, may saaga seen ndey dong.
Waaw.
Waaw, mais man du ma saagakat. Ñi ma xam yàgg ma topp, topp nañ ma 7 ans tama suma saaga yaayu jàmbur wala bàyyi jàmbur. Waaye dëkk bi boo fi nekkee te siw, dañ lay saaga ndey. Léegi nag ku ma saaga ndey, ma saaga sa ndey. Li ma war a am, am naa ko. Fi ma war a dem, dem naa fa. Yàlla teral na ma. Sama nit ñu baax ñi du ma leen saaga ndey. Barki salaatul fatiha, man samay nitu bopp dama leen di bëgg, wan leen cofeel. Ñoom xam nañ li may wax. Man booy waxtaan ak man di jàmbat sax xaalis, boo moytul ma defal la ko. Barki salaatul fatiha.
Maa lay suivre, maa lay suivre, maa lay suivre.
Mais Sénégal soo bëggee ñu dégg la, da ngay wax waxi dof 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 lu jàllale sa message.
Lu leer nga wax, lu leer nga wax.
Léegi Nabou Leye, cuune gi mu def, def li muy def, ànd ak ñi mu ko àndal ba noppi, yaa ngi dégg, Police jàpp ko. Nabou Leye la mu waxoon ca procès bu njëkk ba, nee naa la Europe nga nekk, Fall yaaram Europe laa nekk. Léeg-léeg cas meurtre day am fii, cas ba day dem ba 5 ans ñuy doog a xam Ci kara yi dëggantaan.
4 ans. Sama koñ fii rek fii 15e amoon na fi, mais xoolal 6 ans lañ def pour bañ ko génne. Maa tiit ki ko def te man xam naa ko, dama doon ànd ak moom. Dama tiit.
Léegi Sénégal xam na, xam nga ñu bëri dañ naan xaritam la, da ko bëggoon, da ko bëggoon. Ndax lan? Aziz Dabala da daan toog naan man Tarba Mbaye daf maa bëgg, parce que loolu la ko wan. Yaa ngi dégg? Dama ni Sénégal man gis naa yaay ju jur doom rey ko ba mu dee, mu sànni ca poubelle ba, wasin ko léegi, rey ko léegi, xot ko léegi, dugal ko ci mbuus, dem sànni ca mbalit ma.
Ay kooku rek ku
Looloo gën a foor ci biiru ndey la jóge. Ni doom jafewee am te Yàllaa koy may nit, Yàlla may la doom, nga jël sa doom boobu dem puub puub ko ca duus ba ba noppi xot ko, liir bu ndaw nga xot ndeyam nii. Sénégal dañoo soxor, dañoo soxor. Yow tubaab yi ñoo gën a bon ñëpp, waaye pour man ñoo gën a baax sénégalais yi sax ak africains yi, parce que boo nekkee Sénégal
xam nañ nekk Sénégal yoo xam ne fii xam nañ tubaab ni ñu mel.
Dañuy biiral xale foofu. Xam nga des fois Sénégal bu ñu biiralee xale foofu, lan la ko papa mag yaayam di wax? Yan problème lay jànkonteel xale bi, xale bu ndaw bi nekk ci biir kër ndeyam ak baayam far ñu trompé ko, biiral ko, lan la ko askan bi di xoolee?
Non, Ñuy génn de bon loola. Ñuy génn de bon loola ba nga bon.
Merci beaucoup. Waa léegi Europe fii Europe fii, Europe fii, Europe fii, doomu tubaab buñ ko ëmbalee biiral ko te takkuñu ko, nan la papam di comporté woo?
ci bedd. Ay papa mooy Du ko gëme sax papaam du ko gëme.
Ak yaayam. Barki Alxuraan Faal, dëgg nga wax.
Papaam sët bi lay téye, mel ni moo ko jur.
Sët bi lay gis ban doomu aadama lay gis, mbégte gis sëtam lay gis. Waaye Sénégal ngay gis papa ak yaay bu ñu biiral seen doom, ñu jël doom bi génneewaat ko ci mbedd mi, bu ko defee band yi dogaale ko ci mbedd mi, gën ko katt, gën ko biiral, yàqate xale.
Wallaay azim, wallaay azim, wallaay azim, wallaay azim.
Waay doy na waar.
Man daal maa ngi suivre live bi.
Waaw.
Suivre nag yow nag maa ngi suivre. Maa ngi
Doxalal, amoo loo ci sànniwaat?
Non, man daal li ma bëgg a wax mooy xam naa fi nga jëm te xam naa ne li dëgg daal mooy ñoo ko rey, te man fu ñu taxawee man fu la ma waxoon ca début ba léegi fa laa nekk.
Xoolal, doo ci am gàcce.
Jamais.
Doo ci am gàcce de.
Mooy aussi am na ñoo xam ne ñu mooy fekk si ne maa yow sax, waaye yow mu demee ni ma ne nit booy xalaat doo am sonn sonn fii Europe fii nga fii nii suivre mbër te man si émission yi may suivre la début bi ngay xam kan la, mais il faut ñu dem ba am preuve tangible ak preuve yoo xam ne jàpp la ci loxo. Donc si nga ba na bu ñu téye bàyyi ko foofu la yàqoo, téye bàyyi bi, téye bàyyi bi la yàqu.
Tarba Mbaye ñu woo ko ba mu ñëw, ñu ne ko demal, dina la woowaat. Mu dem ba seen kër di zibile ñaan doo rey mbóot, mu naan nii doo rey nii daal, xam nga la muy kontaan, ay mbokkam di kontaan. Jamono ji ñu ngi puub seen tubéy.
Ni te may jamono jooju xam nga ne foofu bàyyi boobu moo feeñal lépp. Bàyyi boobu rek ko bàyyi mu dem nag ñu waa ji xam na waa ji beneen booy bi biñ bàyyam na bu mu ne lu tax man rey ñu yónni ma ñu bàyyi kii muy zibilé. Loolu moom moo def moo feeñal lépp. Te xool dinañ gën a wax papa, dinañ gën a wax.
Dañuy
Ci zaahir ak baatin nag, waaw, ci zaahir ak baatin dinañ gën a wax. Man sama heure dafa jot, dama war a julli rek, comme maa ngi kii rek yow dafa sonn, maa ngi suuf rek grand bi, maa lay suivre di la jaajëfal, di la béggee daal, ñu ngi si suuf. Waaw, Yàlla dafa la jàmm bu baax a baax.
Fatima, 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 lii ba jàmm la. Fatima, Fatima Bintu.
Allo, asalaamaaleykum.
Fatima Bintu.
Ah mais yow tamit Fatima Bintu, yow.
Allo, Salaamaaleykum.
lan ngay déggee? Ma ne yow lan ngay déggee? Ay nopp ngay déggee wala da nga am feneen fooy déggee? Aleykum salaam.
Déedéet, sama kii ba am problème network bi.
Ah d'accord.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, yaay booy.
Danga maa neex nag, wax dëgg fa Yàlla, nga mën a wax dëgg yow. Danga maa neex, Gambie laa nekk, Gambie.
Gambien nga xanaa?
Mais waaw, mais sama yaay sénégalais la quoi.
Ah, sa yaay mooy sénégalais. D'accord.
Waaw, man Gambien la.
Très bien.
Sa dëgg bi dafa important, li nga wax ne c'est très très important parce que Aziz Dabala gor la. Te am na yoo xam ne doo ko def gor mukk nga demee noonu.
Sénégal Sénégal dafa am lu ma fàttaliku léegi, dama koy bañ a fàtte.
C'est impossible.
Sénégalais yi, am na ku reyoon nit Sénégal, taal ko ci àll bi ba noppi taxaw di def interview naan ki def lii amul xol de, ki def lii moo bon. Te ba ñu toppee kaaba waa jooju moo reyoon moom la. C'est que sénégalais mooy ànd ak yow ba mëx la ci teen bi dem di la wër ci taatu ndaa la.
Loolu yéeme na.
Dañ lay bëmax ci teen dem ca taatu ndaa la di la wër, loolooy sénégalais.
Allahu akbar, loolu yéeme na.
Te booy wax dëgg, xoolal ñoom nag dañoo jàpp ne man damaa dof, ñoom pour ñoom man damaa crazy. Ndax dëgg yi may wax. Waa ji dafa taxaw rey nit ci àll bi.
Mais yow dofoo Jógee dof.
Barki Salaatul fatiha, li may wax matagul 5 at, bu ma tey 2 at wala 3 at ci lay yam. Yaa ngi dégg? Da koo violé, rey ko, violé ko ba noppi, xoolal, taal ko, taal ko, boyal ko. Ma ne yow nit koo xam ne yow allaaxira, yow ma Yàlla sax balaa moo dugal nit di ko taal di ko boyal sax day bàyyi ba allaaxira jot. Yow kii dee léegi. Mu dugal ko safara, safara la ko dugal.
Waaw, dëgg fa Yàlla.
Jël néew bi rey ko dugal ko safara. Ah, boo reyee nit taal ko dugal ko safara di safara la de, safara la de.
Allahu akbar. Mais lii dina waar de.
Xoolal policiers yi ñëw.
Sénégal fu ñu jëm?
Lii garaawul, booboo gënoon garaaw. Policiers yi ñëw, déglul li ma lay wax. Policiers yi ñëw, procureur yi ñëw, mbokk yi ñëw, télé yi ñëw. Waa ji rey nit ki moo taxaw di jooy naan waaw kii buñ ko jàppee dañ ko war a rey. Nee na moom ki rey, ki def jëf ju ñaaw ji, rey nit ba noppi taal ko. Nee na moom bi mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba léegi mësul gis lu mel nii quoi. Waa ji taxaw, man maa waaru ci sénégalais. Waa ji rey ko ba pare taxaw ne moom ba mu juddoo ba léegi mësul gis ku rey nit taal ko, te moom mi koy wax moo ko def, moom moo ko def.
Xoolal loolu rek.
Gis nga.
Ah, Loolu la anga di wax pretend.
Yuuxu. Yuuxu dina jógee fu ko kenn foogewul. Addina ay wari neen la, addina sax wóorul.
Maa la ko wax.
Xoola addina bii ngay gis. Addina bii moo gën a bon, dalay day wor. Addina sax day wor.
Dëggantaan.
Ñun ci li ñu nekk nii ak yow ci li nga nekk ak li sénégalais yi nekk nii ak li addina bi dox nii. Barke Seydina Mohamed, chaque jour addina tukki, jarul jàppal bis, ndax chaque jour am ñu dee, ku dee sa addina tukki na, te buy ñëw du la tàggu.
Waaw, dëggantaan.
Yàlla du la wax ne la yaa ngi waaj a dee wala du jox la ay Nit feebar na ba yaramam saxe.
signe. Dëgg la sax. Déedéet, déedéet.
Mu jaare fa wér.
Diabète, waaw.
Waaw, nit feebar na.
Am nga loo wax lu ma jaaxal nag, Kumba Gawlo lu si yaram moom lu mu ci doon?
Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo.
Dafa bokk ci ñi rey. Li ci dugal Tarba Mbaay moo ci dugal Kumba Gawlo. Du man maa ko wax de.
Waaw, lu ma jaaxal mooy
Demaatal internet, nga dem YouTube, nga tàppe. Waaw, man du ma leen seetal information bi, xaaral may ma tuuti, parce que da ngay wax sénégalais yi foog ni Soko day sos. Man maa ko njëkk a wax gaa, man maa ko njëkk a wax nag, waaye ñëpp ñu ngi koy wax, site internet yi wóor yi ñu ngi koy bind.
Mais Kumba
Kumba Gawlo da cee bokk. Ma ni Lu def ma ne bu ci bokkul woon kenn du ko ci tudd.
dépassé foofu nag. Ba pare ñaareel bi Ñaareel bi Fa nga tëgee yax yi mooy, fa nga tëgee yax yi mooy Kumba Gawlo ndeke lesbien la.
Comme tudd nañ ko ci. Bokk na ci. Ah, dégguma.
Ndeke lesbien la. Ma ne ko ndeke moom lesbien la Kumba Gawlo.
Ah, du lesbienne.
Ah, naa ngi tukki nag.
Yow mas nga dégg Kumba Gawlo yey guro mas nga
Ma xa doog a dégg man. Lesbien la. Man
Mas nga dégg.
May li ma
Gis nga nag Fatima, Fatima, xoola yow yow kattal sa ndey ci suuf, yow kattal sa ndey ci suuf.
taaru am xaalis
Non seulement sa connexion baaxut, amoo éducation, te yow mënoo communiquer. Sa waxtaan neexul, sa baat neexut, ni ngay laajee neexut, ni ngay waxee ak man neexut. Fatima, sa mbëggeel ci man, kattal sa ndey, renvoyé naa ko ci sa digg la fa ndey. Xaritoo ma ak yow, mënumaa xaritoo jigéen ju dul déglu. Yow man damay.
Mariam mii, katt leen ndeyu Mariam mu wàcc. Yéen samay modérateur, luy seen njëriñ yéen? Katt leen ndeyu kii mu cëppeelu ba caaka njaay. Lii mooy lan? Dugg ba pare doo wax. Ñii ay doomaraam lañ quoi. Allo.
Jël na ma sama xarit, jël na ma. Sama xarit Soko.
Waaw, yow xam nga dama lay jël. Baaxkat bi, jëlkat bi, miskat bi, xale bu jongoma bi, yow kay xam nga dama lay jël.
Namm naa la de. Namm naa la de.
Borom vidéo yu neex yaa ngi noonu, yow xam nga dama lay jël, dama lay topp de.
Man damaa ñëw Sénégal, sama baat bi dee, sama baat bi neexatul de, Soko.
Ah.
Soko, na nga def?
Yaa ngi Sénégal nii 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 wala?
Soko, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi fi jàmm. Xaaral ma.
Billaay, maa ngi Sénégal.
Sama togg bi laa xaw a nekkaale nii.
Ah, namoon naa la de.
Maa la raw de.
Ah waaw, foog nga lekk nag.
Ah, wax dafa metti.
Nekk bi si la bokk.
Wax ju bëri ji may wax moom, faw ma di lekkaale.
Ah waaw, gis nga, bariwul loo wax sax, mais dañuy waxtaan rek.
Voilà, gis nga benn instant.
Kaa ñu reer.
Ah, bon appétit. Mais yow ba ngay dem tàggu woo ma, waroon nga ma yëgal.
Waa, gis nga.
Ma daggaale billet bi.
Waaw, gis nga, man dama fii laa ñëw defee sama anniversaire. Le 24 la woon sama anniversaire.
Ah, mënoo ma ko woon wax, yëguma ko. Non, boo ma ko waxoon nag.
Billaay. Sama doom baa ngi lay
Pourtant boo ma ko waxoon nag ma souhaité la ko de. Adamo, kattal sa ndey nga gën a laay.
Oh, c'est gentil.
Adamo, kattal sa ndey gën a laay bi. Doomu xaraam ji.
Ah, Adamo ngi foofu.
Moom tamit dafa complot Tarba Mbaye, ci ñu rey Aziz Dabala la bokk. Adamo ku kattal ndeyam la.
Ay waay, Déedéet.
Moom gën naa dem Sénégal mais
En tout cas daal li ñu def moom rafetul son Soko.
bokk na ci Maanaam Aziz Dabala, Tarba Mbaye da koo rey.
Waaw.
Adamo di ko appuyer. Ku dëgg ndeyam la moom.
Oh.
Doomu xaraam la.
Non.
Amul yërmande.
Ah bon?
Ku bon la.
Ah, rafetul de moom li ñu def moom ñaaw na.
Amul yërmande.
Man gis nga affaire bi daf ma, j'étais triste ba léegi, affaire bi daf ma affecté parce que
Wallaay ndeysaan.
Nit amul lu dul xaritam.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Waaw, c'est déception kii dee na, waaye ak déception. Dee na ak xol bu metti. Li ko gën a metti loo, bu fekkoon ne keneen moo ko def, waaye ki mu gën a jegel, ki mu jege, bu fekkee ne loolu la, loolu moo am, ki mu gën a jege mu def ko ko, metti na de.
Eh, lan moo gën a metti yow? Yow xoolal ni ma bëggee rek. Yow boo ma rombee may live sax da ngay taxaw di seetaan.
Dëgg la.
Dootoo mën a dem. Da ngay nekk sa liggéeyukaay sax di ma seetaan.
Dëgg la.
Imaginel man ma tiimoon la yow.
Waaw.
Naan laan nii, xoolal lii, jàppal ni paaka la.
Waaw.
Bu xam nga bu duggee nga nar ko rocci.
Loolu moom day
Nga naan ma ay yow xarit yaa may def nii.
Yaa may def nii, waaw.
Taxul nga bàyyi, nga continuer rek, continuer rek, di jam rek, di jam rek.
Ah, c'est triste. 30 dafa marqué ñëpp, dafa marqué ñëpp, amul kenn ku mu marqué wu.
Dafa metti.
Amul kenn ku mu marqué wu. Seen dee bi dafa ñaaw daal, dafa ñaaw, dafa metti.
Dafa ñaaw.
C'est triste, ba léegi sénégalais mënuñu ko fàtte.
Mais sa xarit rey la moo gën a, xam nga jàmbur rey la garaawul, mais sa doomu ndey ki nga doon àndal guddeeg bëccëg.
Ah.
Ki nga xamante ni yow soo amee naqar, xam nga la mooy xarit?
Ñaaw na de.
Xarit ki sa bànneex di bànneexam. Ki sa naqar di naqaram.
Dëgg la. Dëgg la.
Léeg-léeg sa yaay bi la jur yow dina am lu mu bëgg ci yow, ci sa jëmm, te doo ko ko may, mu jaare ci sa xarit.
Dëgg la. Mu nga may ko ko.
Parce que da nga ko sekk ak sa xarit. Loo sekkul ak sa yaay ak sa baay.
Bien sûr. Dëgg la. Dëgg la.
Xarit dafa am solo.
Ah, xarit dafa am solo de, wax dëgg Yàlla. Man li ngay gis nii.
Mais yow mosoo dégg, mosoo dégg ni am na benn xarit bu rey xaritam? Mosoo ko dégg?
Non, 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 non. Non, non.
Man dégg naa ko nag lu bëree bëri. Waa ji fi reyoon ñetti doomam yi, Sénégal la xewee woon tamit.
Waa, dëgg la.
Ay dëmm lañ de. Dafa rey doomam, reyaat beneen doom ji, rey boppam.
Doy nañu waar de. Ay, yal nañ ci Yàlla musal.
Kooku docteur la woon, docteur.
Dëgg la, man je me rappelle.
Dafa rey ñaari doomam.
Ah.
Rey boppam.
Rey boppam.
Kan moo koy àtte? Kaa boobu de procureur mënuñ ci woon dara, àtte wu ko sax.
Mënu ci dara. Dëgg la. Dëgg la.
Damaa yàgg fekkee.
Ah, dafa ñaaw de, ñaaw na de. Bu fekkee ne loolu ñu wax moo am, ñaaw na torop.
Fekke naa lu bëri fii. Billaay.
Man damaa bàyyi xarit su ko man li may gis nii.
Billaay.
Li ma tàddeel yépp, xarit moo ma ko tàddeel. Sama àddina.
Dëmm rey la, jaale la. Dañ lay rey jaale la.
Voilà.
Di la masawu.
Mais nag àddina jàngat la rek, lii yëpp jàngat la. Ku si jógee da ngay war a xam sa bopp, xam fi ngay dugg, xam fi ngay génn, xam ñi ngay àndandool.
Mais baa xam nga ni Bi Aziz Dabala deewee ba léegi.
Waaw.
Nabou Leye dëggul tànku kër ñoom Aziz Dabala. Yaayu Aziz a ko wax te woowu ko téléphone de masawu ko.
Non. Ah bon? Oh massa. Ah, c'est triste.
Man dama jàppoon ni Nabou Leye bu génnee ci prison bi rek day jubali kër ñoom Aziz Dabala dem jaale ji, waaye demu fu ba dëgër ni tey daa dem làqatu ci sa àll ba.
Ah, ñaaw na, ñaaw na.
Sa xarit bu deewee te rayoo ko sax, da nga war a woo yaayam.
Ah.
Dem soulager ko.
Loolu mooy yoon de, wax dëgg Yàlla.
Amuñu xol.
Ah, metti na de, metti na moom, metti na si gis-gis, ñaaw na si gis-gis, metti na si xol. Waaw, même ñun ñu bokkul ak moom dara dafa metti.
Non, dafa metti, c'est dur.
Waaw, di ñaanal yaayam rek.
Maa ngi tourné caméra bi nag Da damay lekk te fii Daa am ay dëmm yu fi yuy seetaan la laay fii, moo tax damay lekk.
yaayam xolu muñ. xolu muñ ba pare.
Dëmm yi damay bañ yóbbu ma.
Ah nañu Yàlla musal ci dëm, baaxul de.
Ah, sama yaay benn doom la am. Ca paculi la.
Cappaacoli. Waa gis nga.
Ah, bu ma yóbboo nag.
Waa Man maa ngi lay bàyyi soko, dama la doon ziyaar waale rek.
Kontaan naa ci yow, amal jàmm.
Ah, nañ déggante incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Yaa ngi dox si lu baax, di wax lu baax. Man moom booy wax lu baax moom dama lay seetaan. Ngay def lu baax, dama lay seetaan.
Dëgg la.
Lii nii am na solo parce que dina yee ñu bari daal.
Macha Allah.
Waaw, dina yee ñu bari. Jërëjëf, à bientôt.
Gindeeku rek laa ci bëggoon. Xale yi comprendre.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, suba sax dinaa live. Ni nga gis nii. Li ma war a wax yëpp waxuma ko.
D'accord.
Wax dafa metti. Du yow mi dugg léegi rek yaa ngi sonn bay wàcca.
Wax dafa Non, du loolu sax bi may
Te man ku dugg man lay waxal, ku wàcc man lay waxal.
Du loolu, damaa dugg si laay ba pare.
Ku ñëw fi la may fekk, kuy dem ba ma fi.
Sama rakk bi ne ma kaay reer, loolu moo tax.
Ah, d'accord, amul problème.
Waaw te comme que dañuy reer, bugguma leen a sonal aw wax moo tax.
Noonu la, noonu la, noonu la. Bon appétito.
Waaw, merci, bonne soirée, merci beaucoup.
Bon appétito. Ok. Merci beaucoup, grazie mille.
Grazie mille.
Ci Sénégal di vacances te am na connexion, mais yéen ñi nekk Sénégal xanaa ay 15 crédit ngeen di jënd. Xanaa yéen 15 crédit moom ngeen di jënd di ko chargé. Ah, dama xam ni kat Satou Love mii Sénégal la nekk vacances te bi mu duggee connexion am normal na. Ah, wala doole moo bokkul nag. Moom de Europe la jóge nag, xam naa loolu la, Bruxelles de la jóge. Soirée Wally bii passé demoon na fa dëbb ko ba mu mokk. Xam naa bu demee Sénégal ay crédit 10 000 lay dugal ci téléphone bi. Xam nga crédit 10 000 francs bokk la crédit 30 séddoo. Yéen nag damay fay sama live bi de, bu ngeen duggul dama koy fay parce que aw ma jot nag. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa jël maximum benn cinq personnes wala six personnes ñu wax seen xalaat. Ah, wifi la yor. Boo demee xale wifi la moom de, ba mu duggee lépp leer nañ ñi kay. Noonu la jongomewee nag te mën a sañse. Waaw, yow mama la Mama maa ngi fi.
Sogo na nga def? Yaa ngi si jàmm. Sogo, fàtte nga bu Tamba bi tamit, bu Tamba bi amoon temps yee mooy at yee ci ginnaaw.
Ah. Non, yow wax ko, yow li fi nekk ci ay dégâts mënoo wax lépp. Day am yoo xamante ni man maa koy wax, am yoo xamante ni yéen ñiy dugg yéen a koy wax.
Xale bu jigéen bi te pap wëllëre papam ray ko, ami intime papam ray ko Tamba. Ami
Nampal ma, nampal ma ko tranquillamente ndax ma man ko comprendre. Bul parax paraxi, da nga yàkkamti.
Tuuti rek.
Waaw, d'accord, expliquer ma cas bi naka la demee woon.
At yee ci ginnaaw fee ci Tamba, xale bu jigéen bi kii la woon, kii temps kii la woon, koor woor weer koor la woon quoi.
Weeru koor, waaw.
Biñ dogoo ba pare. Waaw, biñ dogoo ba pare la xale bu jigéen bi nekkoon kër ga moom kese.
Waa.
Mais comme kaawu Aziz Dabala bi rek, xam nga rek koo xamante ni xam nga ko, xamante ngeen kooku, doo maanaam doo ko yaakaare yéen nii quoi.
Ah.
Léegi dafa profito gardien bi bu mu demee di ndog. Léegi gardien bi profito dem fekk xale bu jigéen bi. En tout cas bi mu ko reyee, moom bokk na ci ñi dem suuli xale bu jigéen bi parce que il était dem reyee. Soo bosam moom yàggul, moom bosam yàggul, xaw ma lu lendemain lañ ko jàpp, xaw ma moom bosam moom yàggul mais
Mais biñ ko jàppee, moom lu mu doonoon ci ki ko rey?
Dafa mel ni yow sa xarit Ñaanu ma ko Yàlla, maanaam man sama xaritu papa, maanaam xaritu papam la, wëral kiyam la, fu muy dem ñoom fu muy dem ñoom ñooy ànd. Léppam la daal, xaritu papa ji la. Dafa mel ni Aziz ak comme Aziz ak Nabou Leye, léegi ñoom ñaar yëpp ay góor lañ. Léegi doomu Nabou Leye ou bien doomu Aziz Dabala rey doomu Nabou Leye, wala doomu Nabou Leye rey doomu Aziz Dabala. Affaire bi noonu la demee.